Mbokk yi ñoo seetaan, ñu di leen dalal fii ci QTV si seen programme December Marketplace. Ngeen ànd seeg seen xarit, seen soppe Yaa Oli. Nee naa la bu feet di jot rek, QTV mu ne nga toog sa kër, ñu indi la li nga xamante ne moo am ci biir marché bi, ñu di ko jaay. Li demee ci piis, li demee ci xet bu neex, loo xalaat rek nga xam ne nit ñi soxla nañ ko ci feet bi, ñu di leen ko indil. Waaye di wish suñ mbokki Christian yi rek, di leen wish Merry Christmas and a Happy New Year. Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla na jàmm yàgga sax ci biir réew mi ak dëkk yu ko wër. Ñu ngi nuy fee tey ci School Boy Shop. Nee naa la School Boy Shop moom jarul sax ñi di ko laam-laamay, parce que ku ko déggul rek xam nga ko, ndax macha Allah, saa su ne rek moo ñuy sansel ñun ñi nga xamante ne ñooy def suñ programme bi ci QTV. Ñu ne la dugga ci ndànk rek waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Babacar, mu waxtaan ak askan bi, wax na li nga xamante ne moom lañ am ci December bi. Macha Allah, gis ngeen gala yaa ngi ñëw, Wally ngi ñëw, Youssou Ndour a ngi ñëw, Pape Diouf a ngi ñëw, Gambia dina neex. Léegi nag dañuy dugg ndànk rek waxtaan ak gars yi, ñoom it ñu wax askan bi li nga xamante ne moom lañ am ci December Marketplace. Toppaleen ma rek ñu dem. Salaamaaleykum. Babacar, nuyu naa la.
Di la fay, di la gërëm bu baax, Yaa Oli. Waaw, Yaa Oli moom xam naa ne moom affaire si moom nanguñ si gan moom. Gars yi ne Ruhi Disket.
Ku leen déggul rek xam na leen, macha Allah, ci yu baax.
Ku ñu gisul sax dégg nañ suñu affaire. Tey sa gisul loolu yëpp yéen a ko waral. Kon ma ko waxee, du Ruhi Disket, waa Ruhi QTV la, yéen a ñu feeñal. Di leen gërëm bu baax, di gërëm waa QTV, caméraman wi, ñoom Mohamed Dia, gars yi yëpp daal may naa gërëm, di leen sant bu baax a baax. Di la woon ne comme yéen leen fi nekkal daal, ak askan bi yëpp lañ fi nekkal, waaye Gambien bi yëpp, muy góor ak jigéen yëpp, yéen leen fi nekkal. Wala ne December bi du yomba, lii moom nekkuñ si gan. Waaw, yàgg nañ si torop.
Lan ngeen amal askan bi ci December bi? Ndaxte ñi ñaa ngi waajal Wally, ñi ñaa ngi waajal Youssou Ndour, Pape Diouf a ngi ñëw, dëkk bi dina neex de.
Moom.
Ba ñi sëy tamit, ñi nga xamante ne ñu ngi leen war a takka tamit yëpp ci biir December bi, lan ngeen amal gaay yi ci December bi?
December bi li ñu amal bari na. Su ma waree nii yëpp du jeex. Am nañ leen brodé fii, am nañ leen til, am nañ leen basan, basan riche, keep signing bi, Veba, Super Laxta, Magdin Gold, Jasmine, Store Quality, Golden Pima. Bari na yoo xam yaa ma gën a xam, bari na torop. So su ma waree nii yëpp du jeex, te December bi bëgg naa ku ko xamante ne am nga sa transu sax wala sa turaali bar, because xaalis du faj de, waaye dina faj gàcce. Waaw, ku am sa turaali bar sax nga ñëw, njëgi turaali bar dinañ la jàppale ba nga ko am. Ñëpp Gambia lañ, brothers and sisters lañ, comme yow yaa ma gën a xam, ñëpp amuñ. Waaw, te bu ne ku fi ñëw rek nga sanse, yaakaar dafa diis. December bi du yomba, Wally bi du yomba, soo bëgg naa ñëpp ñu ñëw, understand nga? Ñëpp ñu ñëw, am nañ leen fi lu rafet. Waaw, am nañ leen fi lu rafet, di ko moo ko soose tamit.
Ba yan mooy seen latest piece yi nga xamante ne moo ñëw pour December bi rek, gala dina yi?
Waaw, am nañ poyti til yu garaaw, li lees bi 180 la. Fu naa jël nga wone tu gaay pour gaay gis ko. Nekk na lu raar, nekk na loo xamante ne bëgg na lu raar, koo xamante ne loo am soo am lu muy ngénte, muy sëy, muy Wally bi, muy December bi, muy lu nekk daal. Piis bu nekk loo xalaat am na fii nii. Mbal konton kan ba jeeka mbake ka foy ko Salif Maron lem. School Boy Shop, nga bay ñi marsu la janle, nga til sodo janle, anin brodé, mbasango, mbasan riso, keep sign o. Anin Veba, Super Laxta, Magdin Gold, fen jamaa lem ta be konteno la. Ka fo ko mbaɗiŋol be Gambia do ya tele bake, mbabi baɗin kilin le ti. Nka bay ɲimal wafi jale bay mu ye a loŋ ko moo moo niŋ hani tara ye dalasoo le soto. Dalasoo ɲiŋ la price o nka ɲiniŋ le fo ye a soto. Moo moo naata jaŋ lafita le ye feŋ ɲimmaa soto ye a duŋ. Niŋ i taata daa wo daa a te ke la uniforme ti, dammaa le be a duŋ la. Wally ɲiŋ December ɲiŋ a te yomba la, a te easy la December. Dindiŋolu, Gambia dindiŋolu, sunkutundiŋolu ŋa a je ɲaameŋ. A te easy la. Jiisu la fansol, ST la fansol, Attack la fansol, moo moo la, moo moo ye a loŋ ko ye artist bee ŋa i bee invite le, ye naa jaŋ December ɲiŋ kono a te yomba la. Wa bagi nga gana, bagi haramparu wa tinu nga gana, wa brodé nga gana, wa basanu nga gana, basan risunu, jesnenu, jesna hillandi kunuku, o su gana fereng, wa til haru bado haramparu ga gana, ado bebe lesunu, aswani fereng. So kana li School Boy Shop bitiki noxonde, wa bagi haramparu nga gana pour ka ngudangani, a mansiyani ba, a ɲaxani ba, ho sugana lay bagi nga, a gana ɲa gude ani ma, a gude yimme ani ma, a ngana ri naqade mana, kana bagi haramparu kita, se sugana bagi nga. An ga na ri Banjul School Boy Shop, an ga na tirindi bagi haramparu nga maxa, bagi wetu a na rondina, an tawla ser gabo maxa. Mi salamina pulo be fof. Min jogi ga bagi labaɗo, min yeeya ga mbasen, mbasen riche, min yeeya ga keep signing, Veba, Super Laxta, Magdin Gold, e brodé til fof min yeeya ga. E so joni goto goto sa fale bagi ga, a ara ga School Boy Shop ko Banjul. Min yeeya bagi even leppin fof min yeeya mo. Sa ari ga, even sa jogi mburu dalasi, ni walla ma a jaga bagi, bagi labaɗo, jikke, no teddi. Goto goto sa ari ga min walla ma.
Léegi, lan mooy seen téléphone number si ku leen bëgg a jot, ba number lam leen a mun a jotee?
Number si mooy 777 33 60. Ku ñëw ba boori GRA Banjul, soo xamutee bitig bi sax, soo ñëwee ba GRA Banjul, nga laajte School Boy Shop. Su dee School Boy Shop mun la ko jëlee, mun ngaa jël number bi 777 33 60, 777 33 60, 3988 356, 3988 356. Waaw, waa Saliou moom, may naa wax ne moom, comme ma la ko waxee rek, boo déggee ne géej, ndox a ko waral. Waaw, te boo déggee ñu ne diw jàmbaar la, daa ñeme coono. Saliou dafa ñeme coono. Waaw. So
Yéen a ngi defal seen customers yi any special discount si December bi?
Of course, because jaay bi dafa nekk loo xamante ne nekku ne da ngaa jaay ku nekk am profit, dafa daaxa customer. Mun ngaa jaay nga daanu fële, du am dara foofu noonu, nga jënd dara 500 exemple, nga jaay ko 450. Waa, keneen mun na moo ñëw jënd ko 550, 50 bi nga remplacer ko. Waaw, di gërëm gars yi yëpp, ñoom Mohamed fële ñële, ñoom Dawda, ñoom ñëpp daal, di gërëm gars yi bu baax, di kontaan si ñëpp, ñëpp bu baax, alhamdulillah, macha Allah.
Jërëjëf, Baboucarr, ñu ngi lay gërëm. Maa ngi nii fii ci soppe borom Arfan fii ci Serekunda, nar a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Malick. Malick moom, macha Allah, ku ko xam rek xam ko ci ay sanse, loo xamante ne rek ay pièces yu baax, pièces yu raar. Ñu dugga ndànk rek waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Malick, mu woon askan bi li am ci December Marketplace bi. Toppaleen ma ñu dem. Malick, nuyu naa la.
Fay naa la, yaa Ule.
Naka nga def?
Maa ngi fi rek, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lan nga pareel sa customer si si Christmas bi ak New Year's bi?
Waaw, this time moom pare nañ pour amal leen lépp, te lépp a ngi fi sam. Képp ku fi ñëw daal di nga kontaan. Muy si décembre bi, lépp lu waay bëgg pour sanse rek mu ngi VIP Sanse, soppe borom Arafat. Incha Allah, boo fi agsee lu la neex rek nga fi fekk bu neexee Yàlla, incha Allah.
Yan ñooy piis yu ees yu xew ci Christmas bi?
Waaw, piis yu ees yu bees yu wàcc bëri na, because am nañ piis yu bàyyeekoo ba India, yii ba Dubai, yii ba China. Am nañ til Degara bi, am nañ til Krista bi, til poobar baa ngi fi, am nañ Vainqueur, am nañ mbasañ Getzner, am nañ Jasna, am nañ Golden VIP. Waaw, li lu fi nekk si piis daal daanaka mënuñ koo lim, waaye anyway daal ku bëgg, ku ñuy takk moom boo fi agsi di nga kontaan, kuy ngénte wala kuy céet tam boo ñëwee di nga kontaan. Fii daal am nañ fi lépp daal pour ñëpp.
Maanaam lu waay am rek bu ñëwee fii suy dem rek dina kontaan.
Non, loolu moom dafa leer, lu waaye am rek moom boo ñëwee fii incha Allah di nga am lu rafet bu neexee Yàlla. Yeah. Waaw, maa ngi nuyu suma customer yëpp. Xam nga Malick moom daanaka ñu ko xamul si dëkk bi fii bëriwul, because bañ commencé jaay piis mun nañoo wax yàgg na yàggut, waaye def nañ lu am solo daal si piis, moo tax tax na ñëpp a ngi ñëw, you know. Waaye maa ngi welcome ñëpp, képp ku xamagul Malick tam fexeel nga ñëw xam Malick. Ñu ngi fii Johnson lopitaan bi, opposite Job Kunda shop. Waaw, boo fi ñëwee rek just si Johnson bi, first shop bi rek, foofu mooy suñ bitik. Boo fi agsee rek incha Allah di nga ñu gis, te boo ñëwee noo ko bëggee rek dinañ la ko defalee incha Allah. Yeah.
Jërëjëf Malick. Maa ngi nii jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Ali. Ali di soppe ñaareel yi. Gis naa ne yow ñaareel yi nga far.
Ay xariti ñaareel yi. Waaw, waaw, ñoom rek lay bëggee. Ñoom rek laa gis.
Gis naa loolu. Ma Ali, nuyu nañ la.
Ñu ngi laa fay, yaa Oli.
Naka nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Malick, Ali, lan ngeen amal customers yi si Christmas bi ak New Year's bi, ndax gala dinner yaa ngi am ci diggante bi? Parce que gis nga ne su at bi di jeex rek daf day am gala dinner yu bëri, ñi dee génnaa seen góor yi, ñi dee génnaa seen famille yi pour dem dinner ak yooyu noonu. Lan ngeen amal seen ñu mel noonu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm QTV, benn ci yow yaa Oli ak Cheikh Tidiane, xam ne yàgg nañoo jëflante yéen ci lu rafet. Ñuy am kontante bu baax ngeen dellusiwaat fekkaat ñu fi. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di jiital suñ manager di Malick Gaye, Cheikh Tidiane Gaye, ñoo fi nekk di liggéey. Ñu nekk ñu xarañ si liggéey bi te Mun a attend client. Foofu la ñoo taxawaagum nag, bëgg a bégal suñ client yi si Korité, Christmas bi. Am nañ fi lu rafet, am nañ fi ay paillettes, am nañ fi ay til, am nañ mbasañ VIP, golden VIP. Moom la mbasañ bu ees la boo xam ne dañ ko wàccee. Am nañ jasneer, am nañ super 100, am nañ lépp loo xam ne ni pour xew la rek, muy góor ak jigéen, you are welcome.
Léegi mu ne ma laaj la ndax am ngeen tili laaj, parce que waxoon naa si télé bi ne am ngeen til poobar. Mu ne naa leen laaj ndax am ngeen tili laaj.
Waaw, poobar bi moom mu ngi fi, waaye laaj bi nag ñu ngi ko work out, ñu ngi ci kawam te incha
Allah. Dafa mel ni laaj bi su ñëwee mooy gën a jaxle.
Mooy gën a saf. Waaw, waaw. Lobia sax am na, til lobia mu ngi ñëw. Lépp am.
Man óolu naa leen, óolu naa leen.
Lu baax rek la ñoo def, yaa Oli. Waaw, ba pare di wax suñ customers yi ne ñu ngi leen a bégal, di leen sargal, di kontaan si suñ customers yi yëpp nga xam ne dañ dee ñëw VIP Sanse, soppe borom Arafat.
Lan mooy seen contact details yi? Ku leen bëgg a jot, ban number la mooy call pour jot leen?
Waaw, léegi suñ manager moom Malick Gaye mu ngi 792 0004. Nga am Cheikh Tidiane Cheikh Gueye, 3785731.
Ndax da ngeen nekk di def any special discount si fête bi nii?
Waaw, wàññi nañ lu bari. Waaw, because gis nañ ne corona bi dafa laal jamono. So Adduna bi yëpp la laal.
te ñëpp la affect.
Ñu xam ne léegi lépp métti na, ñu wàññi pour que client yi gën a ñeme pour ñëw joxe lu ñu am. Loo indi rek dinañ la jaay, yaa Oli.
Ñaareel bu bugg a xew rek, boo ñëwee fii dinañ la amal li ngay sanse sa xew.
Waaw, ñaareel bu ñëw moom, li ma lay sansel du ma ko sansel aawo. Waaw, boobu moom spécial, maay jël step boobu defal la ba nga baax. Boo amul ñawkat sax, ma boole la sama ñawkat mu ñawal la. Waaw, lépp am nañ ko fi. Wallahi yaa Oli, kontaan nañ ci yéen.
Ay doomi Gambie na fi nekk, ay xale yu nga xam ne bëgguñ dara lu jàppale dëkk bi rek. Bo bëgguñ kenn ku nga xam ne ku boo solowaat bagage dem ay Dakar wala ngay defati dara. Loolu leen bëgg mu génn fi, moo tax ñu taxaw si tànk yooyu noonu. Lépp lu waaye bëgg si piis, lu waaye bëgg si xew, lépp soo ñëwee si Soppe Borom Arafat VIP Sanse am na fi.
Tey ci Dubai Textile, nekk fii ci Serekunda, nar a jàkkaarloo ñoom, ñoom it ñu wax askan bi li nga xamante ne moom lañ am ci décembre bi. Nee naa la décembre baa ngi ñëw, te macha Allah programme yaa ngi bari, te fu mu jaar nag ñu sanse, macha Allah. Maa ngi fii ak Najib. Najib, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la waay bu baax a baax.
Naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax, maa ngi si jàmm yaa.
Najib, naka ngeen waajalee Christmas bi ak New Year's?
New Year's bi ak Christmas bi ñu ngi ko waajale si piis yu rafet, latest piis yi, mooy paillettes yi, mooy tulle. Waaw, piis yu dress yu nice lañ si am. Waaw, ak bagage yu rafet rafet, macha Allah.
Yan mooy latest piece yoo xamante ne moo xew pour Tabaski, Christmas bi?
Waa, fii xanaa tulle, am na tulle sable yu rafet, mi ngi xew pour Christmas bi, am na paillettes yu rafet, waaw. Waaw, ay brodé tamit ñu ngi fi, mbasin tamit ñu ngi fi, different quality yëpp ñu ngi fi, yeah.
Maa ngi gis fii beneen façon yi til boo xam ne gisuma ko fenn, muy til bi. Til bi ban façon yi til la?
Waaw, bi tulle sable bi la, tulle bu ees la, tulle sable bi la, waaw. Fan yii lañ ko wàccee, pour Christmas bi lañ ko indee, waaw.
Ndax yéen da ngeen dee jaay ges na wala mbasañ?
Dañ dee jaay jasneer, dañ dee jaay jasneer golden pima bi, ak quality yu baax lañ dee jaay si mbasin bi yëpp. Waaw, lees yu guddi yi, quality yu baax lañ dee jaay.
Yan façon brodé ngeen am?
Brodé yi nga am VIP brodé, mooy brodé VIP bi dañ ko am, Swiss lace yëpp ñu ko amee, def si different colors, different quality ya. Dañ dee am design, dañ dee am plain. Waaw, yëpp dañ ko dee am.
Lan ngeen amal seen customer si, ban discount ngeen, ndax da ngeen am any special discount pour customers yi si Christmas bi ak New Year's?
Yeah, of course, am nañ si good discount pour customers yi. Ku ñëw rek, macha Allah, da ngay am loo yóbbaale te price bu yemb, njëg bu yemb sax leen la defal, incha Allah. Mooy xanaa nga ñëw rek, boo ñëw kay moom da ngay am loo bëgg, incha Allah, si prix bu yemb, yeah.
Foog waaye mu ñëw ba pare mu soog a xam li ne ci biir.
Exactly, soo ñëw rek nga xam, macha Allah, lu rafet yaa ngi fii te njëg bu yemb lañ ko day jaayee, yeah.
Lan mooy seen téléphone number si ak ku leen bëgg a jot ci ban number, ndax yéen a ngi am WhatsApp?
Ok, ku ñu bëgg a call, ku ñu bëgg a jokkoo ak ñoom, ñu call ñu si 711 7712, 385 6683.
Lan nga am pour wax seen customers yi ak ñi nga xamante ne xamaguñ seen place bi?
Waa, maa ngi leen wax ni ñun fii Serekunda lay nekk, balaa Haidara Plaza, bori Black Market bi rek. Waaw, foofu lay nekk, opposite bunti marché bi, waaw.
Jongoma, jongoma, tey waay nga ma gën a neex. Jongoma, jongoma, waaw, waaw, yow mi sa jikko neex na ma.
Ibrahima, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la, naa def?
Jaama rek, gëj naa laa gis. Foo laaxu woon?
Maa ngi nii di Serekunda nii rek, toppatoo sama business.
Mbaa toppatoo sa business. Lan nga amal askan bi ci Christmas bi ak New Year's?
Maa ngi am si Christmas kay, maa ngi am bagage bu nice, maa ngi am til, maa ngi am Golden Puma bu ees, Golden Prince bu ma xew léegi, bazin boo xamante ni moo xew léegi, bu am fly design bu nice, waaw.
Sëñ boo xam ne jarut nga def si dara.
Non, jarul def dara. Te ko yóbbu si ñëwkat rek, nga ñëw ko ñëw bu simple, nga nekk sa side. Boobu kay moo gën a nice.
Ndax yéen a ngi def any special discount pour customers yi?
Waaw, waaw. Fii kay am na special price pour customer yëpp. Customer boo xamante ne suñu customer su ñëwee fii kay, mën naa ko def special price. Waaw, price boo xamante ni dafay kontaan si price boobu, pour su demee daf day delluwaat parce que daf day am price bu baax fii.
Yan mooy piece yu ees yi ngeen indi pour fête bi?
Waaw, am na piece bu bëri yu ees parce que suñu place fii anytime yi am piece bu ees.
Mel naka?
Am na fi til, am na fi Golden Puma, am na Golden Prince, di bazin lu mu wax rek bu am design, jarul design parce que dafa am design ba pare. Am na tamit Snapchat ak am na ay Marie Gueye bu xamante ni dafa am classe bu ñëw tey. Waaw, am na brocade tamit, pièce bu rafet boo xamante ni dafa am lace, mën nga ñëw ko jacket, mën nga ñëw ko dress. Waaw, mën nga ñëw ko style bu la neex. Waaw, am na brodé Suisse, am na différentes façons. Am na brodé bu diis Swiss lace, am na boo xamante ni bu M, am na bu plain, moo am na bu am design tamit. Waaw, comme brodé Swiss lace daal moo gën a xew léegi.
Na nga def?
Sant bu baax.
Lan ngeen amal seen customer si Christmas?
Xew si jamono rek, ànd ak jamono moo fi nekk. Am na ay mbaseñ, brodé, jesneer, am na everything daal. Loo bëgg daal su dee affaire yi programme ma, soo ñëwee fi sa xel, sa xol dina sedd bu baax.
Lan ngeen amal ñi waaj a sëy ak ñi nga xamante ne tamit ñu ngi waaj a dem ci gala dinner yi?
Waaw, am na fi ay paillettes, am na fi ay til, am na fi ay different piece daal mu ngi fi. Waaw, yu rafet sax, macha Allah.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi seetaan seen programme QTV December Marketplace. Nee naa la buñ ne sanse ñu ne góor yi, parce que tamit jigéen yi mun ñoo sanse bàyyi góor yi gannaaw. Moo tax ñu ñëw fii ci Tidiane Fashion, Tijaniya Fashion, nara jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Amat, moom it mu wax askan bi lim amal góor yi, ndaxte jigéen yi moom mënuñoo dem si gannaaw góor. Amat, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum yaa Oli, fay naa leen di nuyu waa QTV yëpp. Waaw, di leen ñaanal fekkee neen daaw, fekkee neen ren, Yàlla neen fekkee déwéni déwén, barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di rafetlu seen liggéey waa QTV, gis neen nu ñu taxawee si dëkk bi, nice na, am na solo. Li leen ñaanal ñoom ñëpp jëm kanam, rawatina Mohamed Dia. Suñ ko roy moom lañoo roy. Asalaam.
Amat, lan ngeen amal askan bi ci December bi? Parce que December baa ngee ñëw te programme yaa ngi bari, ndaxte góor yi tamit desuñ gannaaw si sanse de.
Waaw, loolu am na. Góor yi Gambie moom desuñ gannaaw si sanse. Waaw, comme like Tijaaniya Fashion moom war naa wax ne Gambie yi xam nañ ko bu baax. Waaw, si lu rafet, si lu qualité ak lu jaar yoon. Rawatina nag suñ jublee si comme time yi nii ñu jublu, comme New Year yeeg Christmas yeeg yooyu yëpp. Waaw, dañ si la am specialize bay dem def nu jaral nu génn dem si outside bi indi leen lu raar ak lu xam ne nii si time am leen nekk. Xam nga ma du ndee xaar ba loo xam ne time am passé na doo ko, ñun dañoo indi loo xam ne nii mu ngi si time am. So foofu la Tijaani di jaar, moo tax gars yi xam nañ si dara daal, que customer yi, yes. Amal nañ leen fi costume, jean yu qualité, slim fit, ak Lacoste yi, t-shirt, amal neen daala yu garaaw, sanchas, Nike sports shoe am neen, am neen mocassin, low shoe yooyu noonu. Am neen different yoo xam, loo xam ne ni góor na ko solo rek pour mu nice rek. So am neen Tijaani, soo ñëwee fii danga ko fi mën a fekk ak qualité ak price bu correct, price bu cheap, loo xam ne nii soo waree dem outside pour jënd ko indi ko, daf laa cost lu bëri ak coono. Ñëwal, ñëwal fi Gambie rek, jarut ngay shopping fenn.
Xam ne mbaa ne sax semestre bu ñëwee fii lañ dee shopping.
Waaw, right, loolu moom lu am la moom. Loolu moom neen la gars yi neen laaj semestre yi ñu nekk outside rek. Ñu bëri léegi dañ dee ànd ak seen benn bag bu ndaw rek ñëw, suñ ñëwee lu noo sol yëpp fii leen koo jëlee. Waaw, tey ñu see gis seen boppa. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu leen di gërëm nag si loolu bu baax, parce que loolu yëpp soo gisee mu am, dañoo support suñu dëkk bi Gambia. Waaw, support youth si, comme day baax si ñun tam. Nu gis ne koto yaa ngi noo support, ñun tam nu mun a takka suñu ndigga pour liggéey, ñun tam mun a support ñeneen ba mel ni ñun. Waaw, si loolu lay nekk. Waaw.
Ban special discount ngeen amal seen customers yi pour Christmas bi?
Waaw, bu mag sax, am nañ special discount bu mag, parce que price yu ñu doon jaayee, lu ñu doon jaayee 500, léegi 400. So loolu price boobu noonu, xam nga, kon wàcc na bu baax ak good quality. Xam nga lu ma wax nii, ak good quality. Waaw, suñ fi ñëwee rek dinañ gis changes bu baax, price yu correct ak quality bu baax yëpp mu ngi fi. Waaw.
Lan mooy seen téléphone number yi?
Waaw, suñu téléphone number 7911583, 3991586. Waaw, 9911586 mu ngi fi. Soo ñëwee di nga fi fekk boy nu ngi fi, comme Kairaba fii di nga fi am Alaaji ak Bax ak Badu. Waaw, soo demee Serekunda di nga fa fekk Omar ak boy mi moo liggéeyat moom tam. Soo demee Bambo tam di nga fa fekk Ibrahima ak ay boyam. So ñu ñëpp foo mun a dem rek, gars yi dinañ la welcome nice, seetal la li nga xam ne ni moo yellu ak yow si sa solu. Yow boo egsee rek, bàyyi leen si bopp, ne leen ma dama bëgg lu nice rek, nga seet, ñoom dañ la toppatoo si toppatoo yu jaar yoon te di nga kontaan, incha Allah. Bugg a gërëm suñ kilifa dëkk bi, rawatina suñ président bi. Alhamdulilah, jeexal neen si élection yi, sant Yàlla bu baax. Élection yi ñu bëri tiitoo neen, waaye sant Yàlla bu baax. Loolu nag lu koy maye mooy kilifa yi dëkk bi, ñoom noo mun a yare. Xam nga lu ma wax ni, lépp loo gis rek si ay ndaw rek, si lu baax, si kilifa yi la jógee ko. Lépp loo gis si lu bon si ndaw yi, si kilifa yi la jógee ko tam. Kon nag nu ngi sant Yàlla suñu kilifa yi ñëpp, mi kilifa diine, kilifa aada, mi président bi, ministre yeeg opposition bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax alhamdulilah, sant Yàlla. Gambia ñëpp leen si war a jàpp pour mu jëm si kanam.
Ok, ba tey yéen a ngi seetaan seen programme QTV December Marketplace fii ci QTV. Ñu ngi nii fii tey ci Buy Perfume. Buy Perfume nag, boo ko déggee nag, mooy ñiy jaay spray. Nee naa la buñ na sanse rek ñu ne xet bu neex, parce que mënuloo sanse ba rafet te amuloo xet bu neex, te parce que sanse xet bu neex tamit si sanse la bokka. Ñu ngi nii fii tey ci Buy Perfume, nekk fii ci Kairaba Avenue, jàkkaarloog American Embassy bi, nara jàkkaarloog Mamadi di Seri Kanku. Mamadi, nuyu naa la.
Fay naa la, yaa Oli.
Naka nga def?
Jaama rek, alhamdulilah. Naka mu?
Sant Yàlla bu baax. Mamadi, yan façon yi spray ngeen am fii nii pour customers yi si New Year's bi ak Christmas bi? Ndaxte Christmas bi ak New Year's bi yëpp ay sanse la, waaye tamit nit mënuloo sanse ba rafet te amuloo xet bu neex.
Yeah, loolu la. Buy Perfume moom, ku ko xam, foog naa xet bu neex nga ko xamee. So te time bu nekk ñi ngi amee lu ees. For example, December bi nii fa ñi ngi am promotion bu neex pour suñ customer yi tamit. Lu mel ni ñëwal nga jënd ñaari product, nga am 15% discount for the other one, mooy beneen bi.
Bugga naa nag nga wax customers yi, ñi seetaan, ñi nga xamante ne xamuñ Buy Perfume, nga wax leen yan façon yi perfume ñoo fi nekk, ndax da ngeen di am ay designers perfume, parce que ñu bëri dañ dee foog ne fii perfume yi dafa cher. Léegi yow, lan nga mën a wax ci loolu noonu?
Yeah, fii moom foog naa ku nekk sa poos fan la mun a toll, soo ñëwee di nga am loo yóbbaa, di nga am xet bu ne, di nga am perfume. For example, fii nii su even 100 dollars soo ñëwee di nga am perfume boo yóbbuwaale. So foog naa fii pour ñëpp la. Am nga wala sa poos bi diis na wala sa poos bi diisul, soo ñëwee di nga am loo yóbbuwaale. Am nañ different kind of perfumes, am nañ private collection yu neex yoo xam ne suñ own product la. Am nañ si perfume bar bi tamit, am na ay designer yoo xam ne soo ko laalee xet bi dina yàgg sa yaram lool, te xet bi tamit dafa neex. Am na yu jigéen, am na yu góor. So fii moom vraiment am na perfume yu neex, am Arabian oud yi tamit, am na yoo xam ne oud boo mun di xalaat, soo ñëwee fii incha Allah di nga ko am. Yeah.
Mun nga maa wax turi yi gën a fame ci perfume yi?
Yeah, yu gën a fame yu perfume bi, for example si perfume bar bi, lu si mel ni Black Opium, yu jigéen yi, Black Opium, La Vie Belle, J'adore, Mon Paris, Poison Girl, different kind of perfume yu jigéen, Coco Mademoiselle, comme noonu lam fa demee. Comme for example, mun loo afford maybe 7500 pour jënd La Vie Belle, but ñun wàññi nañ la ko, defal la ko di same, ñu jox la the same scent, jaay la xet bi, duñ la jaay brand, waaye ñun la jaay xet bi, the same La Vie Belle at a lower price. Te boobu extrait la 100, sorry, 1000, di nga am 50 milliliter bottle nga use ko. Kenn mun na ko jënd 7500, nga jënd ko 1000 ngeen si.
Waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne moom bu 7500 bi la ñoo bëgg a de.
Yeah, because ñooñu brand la gaay di jënda. So ñun xet bi la ñoo jaay. Yow kuy jënda brand bi, comme nga ne ah dama jënda La Vie Belle.
Dafa mel ni yéen ñaari yëpp ngeen dee def.
Ñaari yëpp am na. La Vie Belle bu nekk si brand am na, bu nekk si bar bi tamit am na. So yow yaay seet rek, comme su nekkee yow xet bu yàgga nga bëgg ak xet bu neex ak xet bi rek ngay jënda, soo jënda smell bi rek, foog naa nga jënda bu 1000 dollars moo gën.
Waaye am na tamit ñoo xam ne brand bi moo leen gën a neex, parce que ñu dañoo bëgg a fuñ génnee spray bi rek ñoo xam ne waa kii li spray bu mu laal moom mooy loolu.
Yeah, dëgg la, parce que duy taxaw. La Vie Belle su ñëwee du dee am fii ay 2 months rek jeex na. So du dee taxaw, always da nga ko dee bëgg di am tamit. Am na ñoo xam ne loolu moo leen gënal, am na yoo xam ne tamit ñoo xam ne bar bi moo leen gënal.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Gambia.
Yan façon yi xeeti cuuraay ngeen am fii nii?
Ah, fii nag ci Baye Parfum, boo fi ñëwee mën nga fi am ay différent xeetu cuuraay, lu ci mel ne ay nakk jidda mën nga ko fi am, lu ci mel ne xeeru jidda bi daf fi am, ak jooy fajar, waaw, ak na bagage ci dëgg. Yooyu yëpp xeeti cuuraay la yoo xam ne si ne dafa am, ak yeneen cuuraay yoo xam si ne da nga ko di use fii ci Baye Parfum, da nga ko fi mën a am te du la sonal. Lu ci mel ne tey am na yenn xeet yoo xam ne da nga ko doon am comme ay parfum, lu ci mel ne xeetu fii. Loolu nag boo ñëwee ci Baye Parfum mën na la leeralal yu ci bari yoo xam ci ne ci ay xeetu cuuraay yoo fi mën a fekk. Am na ba ci tey ay cuuraay yoo xam ne si ne ci wàllum seddaay bi, ñi nga xam ci ne kilifa yi la.
Parce que bu seddaay bi moom, cuuraay dafa bokk ci seddaay bi, yaa ma gën a xam.
Voilà, moo tax am nañ fi cuuraay yooyu yëpp, am nañ fi yoo xam ci ne pour xeetu jeeg ji la, ñi nga xam dañu bëgg defar seen alaaji ba mu baax. Am na ci yoo xam ne ci tamit pour kilifa yi la, lu ci mel ne cuuraay yoo xam ci ne da nga doon dem ba Dubaay di ko fa wuti, muy alharamian, mën nga ko am fii ne ci xeetu cuuraay yooyu noonu.
Waa, gis naa fi Private Gold, maa ngi nii tamit gis fi air freshener.
Mënuma dem laal parfum di dem di ko jox nit ñi xet bi te bàyyi sama kër. Kon tey xet bi ma doon am ci parfum bi, lu ci mel ne Private Gold bi, da ngay am Baccarat Vanille, xet la bi nga xam ci ne tey dafa neex ci biir néeg.
Even mën nga ko pompe si sa lal, mën nga pompe si rideau yi, da ngay gis ne dafay bàyyi xet bu neex. Yaa ki nga xam ci ne yéen a parfumé Bakra Vanille, benn xet bi ngay am ci biir néeg bi.
Gars yi, yéen a ko déggandool, dem leen ngeen uti ci Private Gold bi, parce que loo xam ne boo ko laalee once rek mu ñëw, nga am xet bi 24 hours, loolu jar naa.
Waaw, xam am na ñoo xam ci ne tey laayagun saxaar, moo tax ñun cuuraay bu ñu la indil rek, dañ lay indil xetam ci air freshener bi. Su fekkee da nga like cuuraay, da ngay jënd cuuraay. Fekkee da nga like air freshener, dañ lay jaay air freshener. Mais dañuy la xamal ne même ba tey suñu biir cuuraay nekkul cuuraay yoo xam da nga koy taal mu di la sonal. Saa yoo ko taalee, da ngay gis da ngay sentir ne da ngay am bonne santé, da ngay am li nga xam te ne moom nga bëgg ci sa santé. Amul benn effet boo xam te ne daf lay sonal. Soo ñu bëggee jot ci suñu nomba yi, mën nga oote ci 3768311. Mën nga ñu jot ci nomba bi 77 000 35. Yeah.
Ndax seen nomba yi ñu ngi WhatsApp?
Nomba yi ñu ngi WhatsApp, waa. Képp koo xam ci yaa ngi doon dégg Baye Parfum, nga ne jàpp ne li ñu jaay dafa cher wala mënuma ci am, mën nga profité ci Christmas bi, ci promo bi nga ñëw. Am na discount yoo xam ne si ne tey jii dañ ko def pour customer yi. Ñu ngi woo Gambia yëpp, di woo even ñi nga xam ne si ne tey ñu ngi bitim réew. Bu ñu contacter ci Facebook wala Instagram, dana leen defal good discount. Am na tamit, am na yenn branche yoo xam ci ne tey mën nga toog fi nga toog tamit nga order, mën nañ la délivrer ba sa kër.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi seetaan seen programme QTV December Marketplace fii ci QTV. Ñu ngi nii fii tey ci Serekunda, ci Haidara Plaza, nar a jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñooy waa Gays VIP. Ñoom ñi nga xamante ne xeetu baax baax la ñuy yëngu, parce que boo sansee ba rafet, macha Allah, war ngaa sol jaalu bu rafet, war ngaa sol daala bu rafet ak poos bu nice, macha Allah. Man nar a jàkkaarloo Jeena Ba, Jeena Ba mu wax askan bi lim amal gaay. Jeena Ba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Yaawuli.
Naka nga def?
Maa ngi fi.
New Year's bi ak Christmas bi, lan ngeen amal customers yi?
Waaw Yaawuli, ñu ngi am bagage yu rafet, am nañ takkaay yu rafet, chain, jaar yu nice, lam yu rafet tamit ak daala yu gën a ees yëpp ak ay bagage yu rafet kay. Ñu ngi amee yu rafet, macha Allah, fii nii.
Mun nga maa wax seen different different kind of daala yi ngeen amee fii nii, daali xew la wala daali lan?
Waaw, ñu ngi amee lu nekk, xam nga dafa am yoon. Am nañ daali xew, daali li lu ko demee si daal suñ lay takka wala ngay def wedding ak yooyu noonu, wala birthday wala ngénte yooyu noonu yëpp, ñu ngi amee bu nekk ak daalaam. Bu nekk dafa am façon daalaam yuñ fi am. Ñu ngi fi amee yu rafet yoo xam ne.
Léegi ndax am ngeen daala yoo xam ne comme nit suy génn génn bu ndaw nii rek tamit mu ngi koo yóbbaale?
Waaw, nit soo dee génn génn yu ndaw yi tamit am nañ carax yoo xam ne pour soo dee génn génn yu ndaw, yooyu yëpp am na, waaw.
Léegi seen poos yi tamit, mun nga ma wax ci fan façon poos ngeen amee fii nii?
Waaw, ñu ngi amee Indian purse, ñu ngi amee normal purse fii tamit yoo xam ne yu rafet. Soo lifinee rek mun naa laa won nga xool par benn benn.
Gis naa fi tamit yéen a ngi amee baag, yan façon yi baag ngeen am?
Waaw, ñu ngi fi amee ay baag yu rafet, baag yoo xam ne Gucci la ak yoo xam ne yu demee kay yeneen different type of bag daal lañ fi amee yu nice sax, waaw.
Lan ngeen amal seen customers yi, ndax da ngeen am any special discount pour fête bi?
Waaw, am na discount kay. Fête bi bu mu duggee ba léegi dañu wàññi suñ bagage yi, ko wàññi ci price lañ ko def. Loo xam ne dañ ko dafa seeroon te nit yi mënuñ ko doon jënd, léegi fu mu toll nii wàññi nañ ko si suufa suuf, waaw.
Dafa mel ni lu waay am rek bu ñëwee fii dina am lu mu yóbbaale.
Fii moom lu waay am rek soo ñëwee rek dangaa am, parce que bitik bi ñëpp lañ ko defal. Ku nekk li nga am lu mu tuuti tuuti, soo waaxoo soo ñëwee dinañ la jaay, waaw.
Lan ngeen amal ñi waaj a sëy ak ñi nga xamante ne ñu ngi waaj Youssou Ndour be, Wally be, gala yi, gala diina yi? Parce que gis naa fi daala yoo xam ne macha Allah, foo ko sol rek mooy loolu.
Waaw, ñu ngi fi amee daala yu rafet yoo xam ne sooy dem si gala beeg wala dance beeg show bi mu ngi fekk Christmas beeg New Year bi yëpp ñu ngi waajal, ñu ngi amee bagage yu rafet yu nice pour yëpp bu nekk daal am nañ fi ay bagage am pour ñu won leen ne gars yi nañ daw si ñëw fii waaye Gates VIP nekk si Haydara Plaza, ñu ngi amee yu rafet yu nice.
La mooy seen téléphone number si ku leen bëgg a jot si ban number lam leen a koole?
Waaw, ku ñu bëgg a jot si number mun ngaa jël 7826702, Qcell bi nga amee ko 3304934, waaw.
Ndax seen number yi ñu ngi WhatsApp, ku leen mën a call si WhatsApp bi ndax dina leen jot?
Waaw, number yi mu ngi si WhatsApp, ku ñu bëgg a call si WhatsApp rek di nga ñu jot incha Allah.
Lan nga wax seen customers yi ak ñi nga xamante ne xamanguñ Gates VIP?
Lu ma wax customer yi daal, nañ daw ñëw fii nii Serekunda si Haydara Plaza. Suñ dawee daal bu ñëwee fii nii laajte Gates VIP ñu dugga, suñ fi duggee duñ ko réccuwaat. Ñu ngi amee bagage yu rafet yoo xam ne ko sol moom macha Allah nice na.
Ñu ngi nii fii ci Kara Creation. Macha Allah, Kara Creation ku ko déggul rek xam nga ko, ndax macha Allah mooy ñëw suñ news anko si every week. Macha Allah, ñëw moom macha Allah. Kara moo ci gën ci ñëwi góor. Kara, nuy nañ la, gëj nañ laa gis, lu xew, foo duggoon?
Maa ngi nii, maa ngi ci dëkk bi nag. Waaw, maa ngi fi.
Naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Kara, yan yu bees nga amal gaay yi ci Christmas bi ak New Year's bi? Parce que gis nañ ne sax comme li nga sol nii, macha Allah, nit mun na koo sol dem sax dina.
Waaw, ñun moom foo ñu fekk dañuy am yu bees, parce que xam nga yaa ko bañ ba ne Kara Création, duñ jóg ci créer chaque week, week bu nekk dañuy génne modèle bu bees. Waaw, ñu ngi fi am yu baax yoo xam ne day mën a dem dîner, programme yi, Wally Seck bi, Youssou Ndour bi ñëw nii. Waaw, ñu ngi fi am yu nice yoo xam ne mooy loolu, du moromu sax comme yëre tubaab yi gars yi di sol. Boo ko solee boo demee ci programme moom da ngay faj gars yi.
Ndax amal nga paa yi tamit? Parce que ñoom tamit dañ bokk si sanse yi de, paa yi dañ dee sanse de.
Waaw, amal naa paa yi bu baax sax. Paa yi, est-ce que du paa yi laa fi gën a nekkal sax booy xool, parce que am naa fi ay grand mbubb yu nice, xam nga, am naa fi tamit ay turki njaareem. Waaw, am nañ fi ñaw yu bari yoo xam ne pour paa yi la, même ba jigéen ñi sax bàyyiwuñ leen, bàyyiwuñ kenn, parce que bëgg nañ ñëpp sañse.
Dama dee gis ne filafil ngeen dee ñëw, ndax filafil kese rek ngeen dee ñëw wala dafa am leneen loo leen si dee rax?
Waaw, non, dañuy ñëw filafil, dañuy ñëw piis yëpp, dañuy ñëw brodé góor yi, jigéen, brocart. Xam nga piis yi ñuy ñëw bari na, super 100 xam nga. Mais xam nga filafil nag dafa nekk piis boo xam dafa neex a ñëw parce que dafa oyof ba pare coton 100% la.
Dafa neex si yaram.
Dafa neex ci yaram, merci, nii noonu.
Ndax da ngeen dee ñëw mbasañ ak gasner?
Bu baax, dañ ñëw jasneer yu nice. Maa ngi fi am ay jasneer, xam naa après sax gars yi nañ leen ko won. Waaw, ñu ngi fi am ay jasneer yu rafet yu ñuy ñaw.
Maanaam góor yi waaj a takk rek, takka bi jàmpa rek, fii mooy place bi.
Loolu moom maa ci aay moom, takk yii ku bëgg seet bu bees rek, non, loolu moom xam naa ne moom mooy loolu, maa ci aay quoi, vraiment, yeah.
Ndax yéen a ngi defalal seen customers yi any special discount pour fête bi?
Waaw, dañuy discount bu baax ci fête bi, parce que tamit comme que ñëpp dañuy bëgg a solu te xaalis amul ci dëkk bi. Waaw, dañuy discount bu baax ak pour clients yi kontaan daal.
Lan nga am pour wax sa customers yi ak ñi nga xamante ne xamanguñ Kara Creation?
Waaw, ñi fi xam moom mooy loolu, samay waay lan, sama customer yi, man sama customer yëpp samay xarit lan. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, bon, ci niñ jàppee si liggéey bi, parce que bu doon man rek moom, waaw, du avancer quoi. Maa ngi leen ci sant sama customer yi bu baax. Ñi nga xamante ne ñëwagul nag, buñ ragal, nañ ñëw quoi. Waaw, loolu laa am ci lu may wax gars yi.
Lan mooy seen téléphone number si?
7270631. Bu dee Qcell bi, 5350000.
Gis naa fi tamit daala, wax loo ci daala yi de, marakis yi ak mbaxana yi pel side nii.
Non, ñun moom lépp loo xam ne góor daf koy soxla rek pour sañse, dañ koy def moom lépp. Waaw, boo ñëwee vraiment lépp loo bëgg ci sa kii da nga koy am quoi. Di nga sol dàll, mbaxana, yére, lépp, oui.
Jërëjëf.
Waaw, bu loolu passé nga may ma sant équipe Kara Création, di sant suma rakk yi ma fi nekkal, Bamba ak Ablaye, di sant sama secrétaire mi ngi nële toog, Fatou Niora F Ba, di sant suma liggéeykat yi bu baax. Waaw, ñoom it vraiment jàpp nañ ci liggéey bi parce que yombul quoi. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm Gambien yëpp, kontaan naa si ñoom.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi seetaan seen programme QTV the December Marketplace. Ñu ngi nii fii ci Serekunda ci Medina Cuuraay. Comme ni ma ko waxee rek, nee naa la buñ ne sanse ñu ne xet bu neex, ndax sanse si xet bu neex la bokka. Man jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Caat, Caat pour mu wax askan bi lim amal gaay yi. Caat, nuyu naa la.
Fay naa la yow li na ngeen def, mbaa yéen si jàmm bu baax a baax? Waaw, alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp yi tamit, di leen dalal yi tamit, yéen mi nga xam te yéenay waa QTV, ñu ngi leen di dalal bu baax a baax si Medina Cuuraay compagnie, waaw.
Yéen waa Medina Cuuraay, lan ngeen amal askan bi ci décembre bi? Ndax seddaay bi dugg na, te bu seddaay bi duggee rek yaa ma gën a xam.
Waaw, dëgg la, yegg si ngeen de, yegg si ngeen si kër gi, ndaxte Medina Cuuraay mooy kër bi nga xamante ne nii tey du xale, du mag, du ndaw, du jeeg, du jege maar ñi itamit, du meer ñi. Képp ku fi yegg si rek am nga fi say bagage bopp, parce que den toll si jamono bu nga xamante ne nii jamono sedd leen toll. Ndek ku sa néeg xeñul moom yow bokkoo, ndax da nga war di am ay xeet yu neex, ay parfum yaa ngi fi, cuuraay yaa ngi fi, bëri na ay façon yu nga xam te ni da nga ko nit daf ko war a programmer pour bu sedd di ñëw nga mën a am si yu baax yi, sa jëkkër mën a kontaan si yow, waaw.
Yan façon ngi cuuraay ngeen fi amal askan bi?
Waaw, am neen fi ay cuuraay yu nga xamante ne nii tey am neen fi cuuraay jeeg bu pare, am neen fi cuuraay yu nga xamante ne nii xeeru Tuubaa lañ koy tuddee, am na fi cuuraay yu nga xamante ne nii dàq sa jëkkër si saal bi noonu lañ koy tuddee, am na cuuraay yu nga xamante ne nii itamit bégal sa jëkkër lañ ko tuddee. Waaw, am na cuuraay yu nga xamante ne nii itamit yooyu gars yi ñu ngi ko tuddee mokk pooj, yooyu tamit si xeeti cuuraay yi la bokk. Am neen fi cuuraay yu nga xamante ne nii Fatima la tudd, am neen fi ay princesse, am neen fi yu nga xamante ni ay Jamila la tudd. Yooyu yëpp dafa am xeet yu nga xamante ni xeet yi yëpp a utee, te xeet boo ci bëgg rek Medina Cuuraay am neen façon xeet boobu, waaw.
Bi ma ñëwoon fii last year, jox ngeen QTV boo xam ne Namaray la tudda, ndax ba tey mu ngi fi?
Waaw, namaray bi mu ngi fi, ramaray bi mu ngi fi, jeeg bu pare bi itamit mu ngi fi. Waaw, yëpp a ngi fi daal moom daal. Falamareen bi mu ngi fi, Flora mu ngi fi, bëri na, bëri na ay qualité. Waaye képp ku nga xam te ni yegg si na si bitig bi rek, lépp lu mu bëgg si wàllum néeg rek mat na. Waaw, lépp pare na moom.
Dafa mel ni yéen daal da ngeen ñëw engagé gaay yi rek.
Ñun daal jigéen ñi ñoo ñu fi tax a ñëw ak góor ñi. Xam naa ne nag góor ñi moom parfum yi si lay gën a kii, waaye bu dee cuuraay yi la moom neen ko bàyyee jeeg ñeeg jegemaar ñi. Waaw, ñoom ñoo moomee yooyu, waaw.
Ndax am ngeen cuuraay traditionnel bi nga xamante ne moom mère yeeg, comme mère yi ñu boobu lañ dee gën a use?
Waaw, bëri na, am na cuuraay yu nga xamante ne nii tey ay cuuraay ut lañ ko tuddee. Cuuraay yooyu noonu itamit dafa bokk si cuuraay yu nga xamante ni cuuraay yu gën a am doole la bo la fii nii. Am neen fi cuuraay Dubaay,
Am neen fi cuuraay yu nga xam ne spécial compagnie Medina Cuuraay si seen bopp, ñoom ñoo koy liggéeyal seen bopp. Dafa utee xeet la yu nga xamante ne nii xeet yu raar la itamit si dëkk bi, pour nga gis ko dafay jafe. Moo tax it comme yi ñi ngay wax nii ay jéeg bu pareek, ay namaray ak yooyu yëpp si xeetu cuuraay la yi nga xamante ne nii, te bu ci nekk nag dafa ànd ak parfum am. Cuuraay, ñun cuuraay bu ñu génne rek am na parfum am, parfum chambre am, am na parfum yaramam itamit. Waaw.
Am ngeen parfum pour yaram tamit?
Waaw, am neen parfum yi nga xamante ne nii soo buggee set lay doon su boobaa. Soo buggee parfum yaram bi, am na bu nga xamante ne nii am na bu néegam, am na cuuraayam itamit. Nga mélanger yëpp, am benn xet bu nga xamante ne nii boo génnee sa néeg moom ngay yor, boo duggee sa cabinet moom ngay yor, boo duggee sa salle itamit moom ngay yor. Moom daal lépp benn xet bi lay doon.
Ndax da ngeen am any special discount pour defaral customers yi ci fête bi di ñëw ni?
Waaw, ok, dañ dee am wholesale price, dañ dee am retail price, waaye comme time bu ñu nekk nii dafa nekk time bu nga xamante ni jamono sedd la, te loxo yi itamit dañoo sutante daal. Waaye ku nekk rek yow loo ci bëgg rek, boo ñëwee dinañ la defal lu nga xamante ni daf lay arranger, te su boobaa itamit dina la neex. Waaw, incha Allah.
Lan mooy seen contact number si?
Waaw, suñ téléphone number si, am neen Qcell bi 3535986, boobu moo nekk suñ Qcell number bi. Mun ngay jël 705 8780. Ñaari number yi bu si nit woote rek dina am Medina Cuuraay, incha Allah. Waaw.
Lan nga am pour wax sa customers yi ak ñi nga xamante ne xamuñ Medina Cuuraay? Parce que xam naa ne ñi xamul Medina Cuuraay ñu ngi tarda de.
Waaw, man daal képp ku nga xamante ne nii yaa ngi xoolaan QTV, nde xam naa ne Gambie yëpp a ngi xoolaan QTV, yéen waa Gambie yëpp maa ngi leen di oo ne leen ngeen ñëw Medina Cuuraay. Xeetu baax baax yëpp mu ngi fi. Du salle, du cabinet, du perron, yëpp a ngi fi. Lépp lu nga xamante ne nii bëgg neen ko si bagage su sëy rek, lépp ñu ngi ko yor.
Thiat, dafa mel ni tamit emu leen si cuuraay rek, gis naa fi ay yeneen xeetu baax baax, ay fer. Ma bëggoon rek nga wax ma tuuti ci fer yi.
Waaw, fer yi itamit bëri neen ay qualité fer. Fer dëgg boo ko bëggee da ngay ñëw Medina Cuuraay. Ndig fer dafa am yu nga xamante ne nii original la, am yu nga xamante ne nii tamit dafa nekk mass product. Comme bi nga xamante ne nii moom laa téye nii, ñu ngi koy ooyee cristal. Bii mooy cristal. Bii dafa nekk fer bu nga xamante ne nii tey kurus bu neex a wirdaa la itamit. Te moom
Ma ne ko déggal loolu, mu ne kurus bu neex a wirdar la.
Waaw, kurus bu neex a wirdaa la. Moom képp ku nga xam te ni bëgg na doom bu góor rek, jàppal si kurus gi. Te wirdaam gaawut, per yu sew la. Moom ndànk-ndànk nga koy def rek, fekk balaay pare.
Waaye mu ne wirdaam gaawut. Beneen bi nag nu mu tudda?
Waaw, am neen fi bii. Bii moom la ñuy ooyee lumineuse. Bii ku nga xamante ne nii yàkkamtiwuloo sa wirda guddi, mën nga di jëfandikoo bii. Te moom dafa am yu nga xamante ne nii ñaari couleur lay doon. Comme dafa, boo si bëggee doom bu góor ak bu jigéen yëpp, moom dafa am niñ koy xëccee nag. Waaye boobu ku ñëw Medina Cuuraay dinañ la jox secret bi.
Moom secret bi boo ñëwee Medina Cuuraay la. Gis naa fi bu mag bi, mooy daanaan bi.
Waaw. Am neen fi bii itamit nag. Bii moom gars yi xàmmee neen ko, jigéen ñi moom xàmmee neen ko. Bii rek a aay si góor ñi. Waaw, bii moom ku bëgg sa alaaji di kontaan si yow rek di ko ko takkal. Waaye dafa am heure nag. Waaw, fer bu dijj la, fer bu dijj la. Fer yi nii moom moo gaaw si góor, moo gaaw si góor. Ku nga xam te ni bëgg nga sa góor di la gaaw a sentir rek, wëril yii. Diisut te dafa oyof. Te neex naa wirdaa itamit. Te moom boo téyee di xëcc day soriwante. Am neen fi beneen itamit bi nga xamante ni tamit bii lumineuse leen ko tuddee. Waaye moom lumineuse la bu nga xam ne dañ ko jaxasee cristal bi, per bu dijj bi leen ko jaxasee. Waaw, moo tax muy melax nii. Bii boo toogee ba guddi sax, boo ko solee sax, boo taalee sa lampe day tàkk rek, day melax rek. Moom noonu lay mel. Waaw. Am neen fi beneen bu nga xam ne itamit bii ñu ngi koy tuddee bum bum lañ koy tuddee. Bii moom jigéen ñi ràññee neen ko léegi. Képp ku nga xamante ni da ngaa bëgg a yokk hips wala nga bëgg a yokk dënn ak yooyu noonu, moom leen lay jox. Bii soo ko utilisé semaine, da ngay gis résultat bi day leer nañ. Moom jigéen ñi xàmmee neen ko bu baax a baax.